Ngu lay gërëm ci teewaay bi. Alors ngeen di amal caravane bu mag li ko tàmbalee 11 octobre ci premier jour safar bi. D'abord dañu lay bàyyi nga nuyoo ak sunu xarit ba noppi itam nga expliquer ñu solo Safinatul Amaan Guney Njaareem.
Sa jërëjëf sëñ Pape Cheikh Diallo. Gannaaw bu ma sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant Serigne Touba, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm bu baax a baax ci invitation bi ngeen ñu invité. Dalal ñu, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Te suñ borom wax ne ñett yi mooy maye, mooy xañe, muy waxin ak doxin ak jëfin. Lu waay am ñoo la ko may, waaye lu waay ñàkk ñoo la ko xañ. Maa ngi nuyu nag Serigne Mountakha Mbacké mu nga xam ne mooy xalifa général des Mourides, di ko jaare ci Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Bassirou, nga xam ne mooy suñu jëwriñ ca Njaareem, te boole ñoom doomam Serigne Abdou Hakim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal seen taxawaay yàgg lool te wér.
Amiin, amiin.
Waaw, karawaan bi nag li ko waral mooy di waajal weeru tedd bu màgg wi nga xam ne Cheikhul Khadim ca la liggéey liggéeyam bu màgg boobu. Nga xam ne da ko généraliser, ñëpp la ko defal. Waaw, tey fi mu toll nii dañuy añ, ci añ lañ toll. Daanaka su weer yi feeñee la ñuy amal ca pencum Njaareem ma. Jàng alxuraan ci suba gi, wàcc ay kaamil yu bare bare bare, jàng xasida, bernde. Ginnaaw loolu su jàllee ñu ci tàkkusaan bi su weesoo, ñu commencé nag dox doxu mbégte bi. Départ ci buntu jumaay Njaareem bi. Waaw.
At mu jot da ngeen koy amal. Lu tax marche boobu? Lu tax bu ngeen defee ñaan yeeg bernde yeeg ñoom seen, ngeen tàmbalee ca buntu kër gu mag di dox? Lu tax dox boobu?
Waaw, loolu li ko waral mooy Serigne Touba Njaareem def na fa 15 at yu tegi weer. Loolu màndarga la. Su saa yu ñu taxawee ci buntu këram gu mag googu rek, suñu xel day dem ci nekkuk sëriñ bi Njaareem. Mooy waral ñu koy commencé ci buntu kër gi. Départ jaar fu naan kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Suñ fa jógee dinañ dem kër Baye Laye Gueye. Suñ fa jógee dinañ dem kër Yéli Manel Fall. Suñ fa jógee dinañ dem quartier maam Thierno Kandji. Ñoom tamit ci lañ bokk, suñ mbokk tijaan lañu, waaye ñu baax lañ.
Lépp ca Njaareem.
Lépp ca Njaareem la.
Njaareem dina yëngu de.
Waaw, suñ fa jógee dinañ dem, dinañ jaar
Murid yi ñoo xër.
Dinañ jaar buntu gouvernance, jaar buntu kër Sëñ Atex Mbàkke Fallilu. Suñ fa jógee dinañ dem kër Maam Mbay Sarr borom njiin. Ñoom tamit di ñu baax lool. Nga xam ne ndékki yëpp ñoom ñoo koy joxe.
Wallaay.
Maam Mbay Sarr nee na kuy kennal Sëñ Tuubaa ku ne rek moo lay jox ndékki.
Waaw, la ma sama sang ne barkeb Sëriñ Bamba ab taalibe day mën a bernde.
Waaw. Waaw, wallaay wallaay, ndeysaan ndeysaan ndeysaan, jërëjëf.
Tey Seexul Xadiim. Macha Allah. Li ci am solo itam mooy ni ci bis boobu taalibe yi dañuy jóge dëkk yëpp, du waa Njaareem képp rek.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Waaye képp koo xam ne rek da nga di taalibe murit di waaj lii nga xam ne ni mooy safar, di nga jóge ci ñi ñaa ngi jóge ci ay dëkk di ñëw ci loolu itam baax na nga indi ci ay précision.
Di ñëw di ñëw Njaareem, wallaay de. Waaw, loolu li ko waral, liir bi Njaareem la juddoo, waaye dafa màgg am yi tànk dem fu ne.
Dëgg la de.
Waaw, looloo ko waral. Te Njaareem jaar yéemu la ko sëñ bi tudde woon.
Ah, macha Allah.
Jaar yéemu. Loolu mooy wëneewu fi mu toll nii. Jaar yéemu, doo dee dem Touba ci màggal gi, bernde yi lay berndeel, nga xam ne Madinatul Munawwara laa ko tuddee.
Wallaay.
Waaw, mooy soo demee Touba moom dem Makka. Waaw, yow moom xam nga ci dara ndax xam naa ne siyaare jege yonent bi.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Waaw, soo fa jaaree rek daanaka di nga wënewu loo xam ne di nga ne fii ma jëm kat su ma fa àggee dina gën a neex.
Wallaay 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 wallaay.
Waaw, loolu moom waaw. Waaw waaw.
Te ñun moom dañoo li may tooñee murid yi mooy da ngeen ëppal. Ndax bu ñuy ziyaare ji aéroport yi dañuy fees saxaar si wala ngaan ñu jiital waruwaay yëpp.
Wallaay ndeysaan. Wala loolu, wallaay wallaay.
Te loo ci xamul suñuy wëlis day fees dell ak xaalis. Bu ñu duggee ci oto yi dañoo yaru, dañuy simi suñuy mbaxana toog.
Waaw, li ci gën a doy waar, li ci gën a doy waar, dangay gis murit boo xam ne 11 mois yëpp daanaka day kër kër yi di taqale muy të, waaye su weer wi teroo rek foo si fees del.
Ñu jël lépp jébbal ki fi toogal sëñ bi. Dëgg la de. Wallaay po si fees dell.
Loolu nag Sëñ Tuubaa moo ko liggéeyal, moo ñu ko liggéeyal, moo ñu ko liggéeyal ci tukki bi, ci tukki bi, waaw, ci tukki bi, waaw.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Waaw, ñu
Tukkeem bu rëy beeg sërice bu rëy bi.
sëriñ bu rëy bi, wallaay te baawan saawan, wallaay ndeysaan.
Wallaay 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 wallaay, macha Allah.
Ñu ngi profité tamit suñu monsieur le maire Malick Fall, di ko bëgg Njaareem, mooy maire Njaareem.
Donc Malick Fall mooy meeru Njaareem.
Su karawaan bi jógee, lu jiitu Sax dooleem, ay otoom, léppam la ñuy jox.
Macha Allah.
Waaw, ànd ak ñun di dox. Ne li ngeen bëgg laa bëgg, du ma dugg ci oto mukk. Damay dox ànd ak yéen.
Dox bi kat dafa neex.
Waaw, ndax Dox di sikar.
dox di sikar. Man de maa nga ca.
Tuyaaba.
Wallaay.
Waaw, bisimilah, invité nañ la incha Allah. Invité nañ la bu baax a baax.
Bu soobee Yàlla.
Ñu ngi ñaan nag ñu dem ba jamono yoo xam ne ngeen di jógee fii di ñëw foofu, di ko ànd ak ñun.
Waaw, incha Allah.
Ndax tey ak yokkute la.
Am nañu yéene bi.
Ak yokkute la, ndax ba ma koy def man benn unique laa doon sol. Tey nag lépp Getzner la.
Ah, léegi baax na.
Lii njaxasu Getzner la.
Serigne Touba.
Njaxasu Getzner bu blanc. Man maa ko njëkk a sol ci àdduna bi.
Dëgg la de, kon li njaxas la ni man ba foog ne benn pièce bu ñu xotti Dëgg la de, njaxas bu weex tal.
rek. Couleur bokkut ak sa morom. Waaw, loolu nag di wane ne sant Cheikh, sant Cheikh Fall rek.
Ay Babacar Faye dafa neex. Doon taalibe rek ko wóor.
Rek.
Alxames bi lay tàmbali nag. Tey la lan, mardi. Suba mercredi. Ginnaaw suba jeudi. Ñun ñëpp nañ tase Njaareem.
Njaareem.
Waaw.
Bu xotal mubaaraka.
Macha Allah.
Foofu sëñ Tuubaa nee na jaamu naa fa suñ borom ba penn pepp suuf bu ne am na darajey kaamil.
Wallaay, wallaay.
Waaw, ndax Sëriñ Saaliw benn ba siyaare ji nañ ko. Mu ne foofu ngeen nekk di pencum Njaareem di ko yeesal. Ab dawkat su fa jaaree, dawkat moom mooy lu mel ni xaj. Su fa jaaree xuus jàll daw ba dem ba ca digg manding ma. Xamutut fu mu jëm, mu taxaw sëpp ñeenti tànkam. Nee na foofu mu sëpp ñeenti tànkam ba gindiku dem. Su taw ñëwee, foofu sax baxaw. Nag wu ca lekk, ku lekk ca nag woo sa yàpp yaram aram na sawar.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Waaw, loolu kon nag yéene nañ ñëpp teew ci barab boobu. Ñu ànd doxam mbégte bi, sant Serigne Touba bu baax te jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina.
Macha Allah.
Di profité suñu président Cheikh Fall, nga xam ne ñoo doon ànd chaque année. Waaye ren moom dafa ne tey moom dama bëgg mu maam Cheikh Ibrahima.
Cheikh daa amul jot sax.
Waaw, gis nga, tubaarikàlla.
Xam naa ne fa mu toog xel ba xol ba sedd na.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ñun ñu bokkal daayira bi, di Cheikh Fall suñ président, sëñ Moussa Fall, sëñ Oustaz Mor Thiam, ku lim juum, sëñ Massamba Diaw, mboolem sëñ Mame Thierno Fall, ñoom ñëpp rek. Fi mu toll nii saa yu timis weesoo rek, ñu ngi ci buntu Daaray Kamil di waxtaan nu bés bi di gën a jage, di gën a jàppandee. Wax dëgg Yàlla, te di ay gone yu yaru, yu am diine sax, yu am diine. Maa ngi profité tamit di wax sama mbokki Baye Fall yi ne leen ak Baye Fall jikko la. Baye Fall du comportement, mémoire la. Intellectuel dëgg du comportement, mémoire la. Fii la. Waaw, ñu booleek gën a sellal, te xam ne maam Cheikh Ibrahima moo dàqoon a sellal kuy sellal, dàq jàng kuy jàng. Ndax benn bés mës na ne liggéey moo gën jàng. Ndax ku jàng loo gis xam nga, waaye ku liggéey loo bëgg am ko.
Wallaay, wax na dëgg.
Waaw, mu ne nag joxe moo gën julli. Ndax comme kuy julli benn côté ngay féete, Yàlla soo ko nangu, te kuy joxe foo féete ñu nangu. Mu ne maa ngi féete kon ci joxe. Mu ne waa koor luñ ci taamu, ñu ne ko maanu day baax na ci. Mu ne waa ku maanu nag, ñu ne ko duñ ko rafetlu. Mu ne kon naa féete ci maanu. Waaw, ñett yooyu fa la féete moom.
Macha Allah, macha Allah. En tout cas bég nañu lool.
Alhamdulilah.
Waaw, Babacar Faye, bég nañu lool.
Di ñaanal nag borom kër gi. Maa ngi jégalu bu baax ndax buntu kër soo fay dugg da ngay jaar ci buntu bi. Muy Youssou jigéen.
Mais Youssou dafa démissionné.
Ëpp naa def.
Si, démissionné.
Ëpp naa def.
Youssou démissionné na de.
Ah bon?
Sawar la.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Amiin.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom gën a dolli taxawaayam.
Wallaay, amiin.
Yéen ñi tamit di leen ñaanal suñu borom defal leen ndam ak ngërëm, barke, doole dolliku, defaragul yàqooti. Di ñaanal sama sang bu baax Cheikh Babacar Mbodj, mooy mooma melloo nii.
Macha Allah.
Ak sama wëlëre yu baax yi, di sama soppee Serigne Massamba Mbaye borom Mbegere. Di ko baax lool.
Massamba nga Mbegere.
Waaw, borom
moom da ciy reetaan, day kontaan ca Mbegere.
Ndeysaan.
Moom daa bëgg
di ko baax ndeysaan, di ko bëgg lool ndeysaan, ah ndeysaan, ndeysaan.
Mbegere.
Waaw, kanam gi joxe na ko.
Mbegere, Mbegere la.
Tubaarikàlla.
Jaajëf, jaajëf, jërëjëf Fall, kontaan nañu. Yal na Yàlla dooleel leen ba lépp matale le 11 octobre incha Allah ca Diourbel. Voilà, di ndokkeel taalibe yi nga xamee ni ñoom ñoo ngi ci programme boobule, sunu xarit, sunu jëwriñ Cheikh Fall, di youtubeur bu mag, moom tamit miin lool yëfi internet, waaye loolu yëfi jamono la, waaye ab taalibe la ndax ki ñu ko fayee di Cheikh Ibra.
Boobu léegi mi may woo rek.
Wallaay, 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 boobu ba léegi it mu ngi ñuy sonal ci teewaay bi. Donc ñu ngi leen di encourager. Caravane bi incha Allah di bis bu njëkk ci safar lay tàmbali, di jeudi bi 11 octobre. Ñu teel ko door diggante njàngum alxuraan ak bernde. Buñ julee tàkkusaan nag ba pare ci la ñuy doog a tàmbali dox bi, tubaab tuddee ko marche caravane la ca buntu grande mosquée bu kër gu mag ca Diourbel. Ñu doon recevoir Babacar Faye, mu ci doon indi ay leeral. Jërëjëf Babacar, kontaan nañu.
Kontaan.